Ginnaaw ba ñu ko nuyoo, ñu bàyyi ko mu jàkkaarloo ko ñi nga xamante ne ñoo koy seetaan ci SeneNews TV, mu présenté wu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, asalaamaaleykum SeneNews. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci seen teewal ci visite bi ngay def tey, di nuyu askan yi yëpp. Maa ngi tudd Ahmed, tudd clinique bi moo nekk Easy Life centre traditionnel de santé. Docteur Moustapha la ñu koy woowee. Yaakaar naa nekkuma gan ci domaine bi, ñu bari xam nañ ma. Xëy na ça fait quelques at yoo xam ni feeñu ma ci télé nii la rajo, waaye ñi ma xamee xam nañ ma ci domaine liggéey bi.
D'accord, fa la ñuy tàmbalee sax di laajte kañ nga dugg ci wàllu faj wolof ak lan ngay faj, maanaam boo ñu mënee defal liste bi.
Waaw, bi ma dugg ci liggéey bi aw na yàgg, mën naa woon ni depuis bi ma nekkee xale la, waaye boobu daaw ma jàpp ma ko comme métier. Maanaam su ma gis ñoo xam ne dañu ne nangam sangam mu may déranger, mën naa leen woon ni waaw, jëlee lii wala jëlee ni nga def ko ni ñu naan ko ak dimbali Yàlla ñu gis ci résultat. Waaye comme samay waajur loolu mooy seen liggéey, même sama grand frère boo xam ni mooy borom bureau bi, moom ci boppam médecine traditionnelle, médecine moderne la bëgg a def, waaye dafa jàng ba pare amu woon liggéey. Ci la ñu ko ni ah, forcément da ngay jëlee yoonu sa maam, ci la ko jëlee, ci laa ko topp man mii tamit ñu nekk ci na bi ñu ci nekk ba tey na yaakaar naa 97 ba léegi la ñu nekk ci. Waaye bu ñu commencé di ñu déglu ci mbir Ndakaaru moom, yaakaar naa 2001 jàpp 2002 jusqu'à 2017 ak 18, balaa ma dem benn voyage bi ma demoon voyage bi nag ñibbi si waat, ci laa reprendre waa liggéey bi. Waaye boo demee Parcelles unité 1 ba 26 moom, yaakaar na ni boo nii waaw ana boulangerie Khadim Rassoul, boo laaj boulangerie Khadim Rassoul rek ñu won la clinique docteur Moustapha, ndax docteur Moustapha nekku gan foofu, ñi bari xam nañu ko. Boo wàcc foofu rek nga ni ah, docteur Moustapha lay laajte, boulangerie Khadim Rassoul, maanaam moo nekk unité 24 noonu. Boo dem ba foofu ba nga laaj ba tey ni am na ñoo xam ne sax ñu foog foofu la ñu nekk ba tey, dañuy dem ba foofu. Bu ñu yegg fa foofu na waa kër foofu ñoom ñu may woo, après ma soog a tettal ni ko ah, adresse bi dafa changé, ñuy supprimer instant ni mooy fi ngay ma fekk si tey. Waaw.
Léegi est-ce que mën nga ñoo wax li nga xamante ne moom ngay faj, yan façon jàngoro ngay faj?
Waaw, maa ngi faj ak dimbal Yàlla daa, parce que Yàlla mooy faj, waaye li may yëngatu mooy hémorroïde interne wala externe ak ñeneen ñeneen. Waaye la plupart hémorroïde moo nekk feebar boo xam ni yëpp xam nañ ko, ak loo xam ni ndom siti, soit bu ci biir wala bu ci biti, ñaari yëpp la ñuy faj. Waaye ñi bari na ci wàllu hémorroïde, am na ñoo xam ne bari na ñu koy jàkkoonte seen yaram, mais xamuñu lan moo leen metti. Donc côté foofu moom may sant Yàlla, Yàlla may na ma ci wàllum faju wolof. Waaye hémorroïde moo nekk feebar boo xam ni boo koy faj jaaru ngay yàkkamti, parce que mën naa wax ni feebar yépp la, amul benn doomu adama boo xam ne mën na nga dund sans loolu. Waaye day am lekk yoo xam ne boo koy lekk rek mooy tax muy lay gën a déranger. Est-ce que yaa ngi comprendre? Donc lekk yooyu bari na boo xam ne ñi bari yépp moom la ñuy lekk, lu mel ni mburu ci la bokk, moo indi moo maanaam mooy provoquer hémorroïde ci yaram nit, ndax ci biir lay féete. Mais boo lekk mburu lu bari, ngay lekk ceeb tamit chaque jour, et puis ni ngay consommer ndox bariwul, ni ngay lekk fruit bariwul. Ensuite légume bu nekk ci ceeb, am nga aussi la plupart légume bi bu ñu koy def dañ koy togg ba mu ñor ba dépassé li mu war a ñor, loolu yëpp amatu benn vitamine ci sa yaram. Ce qui fait que boo lekk ceeb ba pare, waroon nga lekk benn fruit, nga naan ndox lu bari, mu dimbali seen butit yi ci biir ñu mën a gaaw a digérer, maanaam mu gaaw a rees. Waaye bu dem baax loolu ngay lekk loo xam ne dalay constipé loo, lu mel ni mburu, yàpp ak ay ceeb ak boisson sucrée nga koy consommer lu bari, yooyu yëpp mën na laa indi hémorroïde. Waaye hémorroïde bu nekk ci yow bari na ni ngay sentir lu mel ni constipation. Maanaam balaa ngay am constipation na da ngay jëkkee am genre ay ballonnement. Xam nga ballonnement mooy biir buy solo ngelaw yoo xam ni borom bu dem cabinet, au lieu mu def cabinet, ngelaw rek lay génn. Am na ñoo xam ne dañuy dem lu tuuti mooy génn. Bu demee noonu constipation day ñëw. Constipation bu ñëwee na, maanaam constipation mooy biir buy seere boo xam ne doo mën a dem cabinet chaque jour. Léegi boo tëb 2 fan, 3 fan demoo, ngay dégg sa biir di joy kurr. Li biir bi di joy na, Hémorroïde mi ngi ci yow, mais hémorroïde boobu interne la. Bu nekk interne na, mën na la bañ def leneen bu du ngay constipé, sa biir di metti wala sa biir di jooy wala ngay dem cabinet muy lu mel ni ñandax yi ngay génn. Loolu comme ça ay ni ñuy wax biir bu toññi. Loolu bari na ñoo xam ne bu ñu dem cabinet léegi nii, dañuy cabinet tuuti, li tax mooy génn. Bu génn, ñu yaakaar ni pare nañu, ñu dem toog quelque temps encore, quelques minutes après, quelques minutes après mu ñëwaat, ñu dem cabinet, lu tuuti mooy génn wala lu mel ni ngelaw. Bu loolu weesu, day dem beneen étape boo xam ni sa biir lu mu wow noonu, da ngay bëgg a dem cabinet. Pour nga cabinet problème la, da ngay jëm forcer sa bopp, maanaam da ngay xunk balaa nga mën a def cabinet bi. Boo xunk noonu na ba cabinet bi génn, mën naa am lii génn aw na rëy par rapport sa ginnaaw fi ngay cabinet, dina indi fissure, maanaam foofu day xar. Bu xaar na mooy waroo nit ki nga gis nit ki mu dem cabinet ba pare, mu ne sama ginnaaw day tàng wala day metti wala day mel ni dañu ci diw kaani. C'est parce que dafa am genre fissure yi fi nekk. Fissure boobu nag, saa yu cabinet bi di génn, cabinet bi su laal fissure bi rek, chaque jour fissure bi day bees. Lu bees boobu nag mu indi trace deret ci cabinet. Am na ñoo xam ne bu ñu defee noonu, trace deret mooy génn. Mais am na ñoo xam ni dañuy dem encore, bu ñu war a cabinet, li ñuy xunk noonu da indi fissure seen biir. Fissure bu amee na ci biir na, maanaam di am dagg-dagg ci biir. Loolu bu amee na, booy cabinet day mel ni dañoo rey ginaar wala nga rey xar, sar li deret bi génn noonu, loolu ngay sotti deret. Am na ñu bari boo xam ne loolu mu leen di arrivé, mu leen daal, mais xamuñu hémorroïde moo nekk ci ñoom. Bu loolu weesu, mën na nga dem aussi sa biir di constipé loolu, ngay forcé génn cabinet bi, mais cabinet bi ci wàllum du génn. Li ñuy woo anus, anus moo nekk loo xam ne mooy gunge cabinet. Anus boobu na mooy ñëw génn. Anus bu génn na mooy nekk hémorroïde externe, mooy nekk deuxième étape. Bu nekk deuxième étape boobu na, mën na dem ba ngay forcé di génn. Bu génn na benn jour mu bañ delloo. Am na ñoo xam ne seen anus bu génn, ñoom dañ koy delloo. Am na boo xam ne mooy delloo boppam, mais parfois day ñëw na mu taxaw carrément, mu bañ delloo. Am na ñoo xam ne aussi seen anus boo seen hémorroïde bu nekk externe ba pare, day am genre tàpp ci robot yi, ci côté anus yi, boo xam ne borom boo koy laabu nii rek, loo xam ne da koy laal. Mais am na aussi ñoo xam ni dañuy jaawale soccet ak hémorroïde. Hémorroïde am na, soccet ci suuf, comme ni ñuy woo feebar Kajoor, am na boo xam ni nit ki fi yaram bi jeexee, lu ko Yàlla bindi, fi yaram bi jeexee, benn sa tàpp mooy fii nekk boo xam ni soo ko laal ni day dëng nii, boo bàyyi mu teddiwaat. Léegi-léegi day tëj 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 fi nga war a dem cabinet. Am na ñoo xam ne dañuy préféré dem dagg ko, ñu faj ko. Am na ñoo xam ni dañuy préféré wuti garab olof, di ko diw, di ko diw ba ba mu sey. Mais boobu tamit mën naa andi métit, boobu tamit mën naa indi mu jékki-jékki rek bët mu génn deret, mu sotti ko, sotti ko lu bari. Loolu hémorroïde externe dañu koy woowu tamit.
D'accord. Ci faj bi sax la ñuy desandi, ndax gis nañ ñoo xamante ne dañuy fajee ay garabu wolof te duñ ko dosé. Yow, gis nañ fi ay butéel. Sa butéel yi, base bi lan la? Ay plante la wala ay sunguf la?
Ay plante la, plante yoo xam ne ci dëkk bi la jógee. Am na boo xam ni sama benn paax ci moom laa koy jëlee fële Casamance. Waaye la plupart amul sunguf ci butéel yi. Yii ren la boo xam ni dañ ko baaxal, ren la boo xam ni dañ ko baaxal wala bokk ñu xoj ko ci ndox, mu am ay heure yi mu war a def ci ndox bi. Bu ko defee ñu sol ko ci butéel. Boo ko sol ci butéel na, nit bu ñëwee ba nga xam ni kii hémorroïde moo koy déranger, bii nii antibiotique la. Gis nga, bii nii antibiotique la, maanaam mën na nga jox ko ku nekk, mu nekk femme en état wala mu nekk ay koo xam ne biir bi mooy metti wala koo xam ne dafa am règle douloureuse, xam nga. Mais la plupart boo fekkee ni hémorroïde la, moom lañ koy joxe, comprendre nga. Donc bii nii ku am diabète mënuñu ko ko jox, ndax dafay am lu ci rare comme suukar ci biir. Waaye soo koy joxee nit, soit ku am ndoom siti wala ku am hémorroïde wala ku am règle douloureuse, moom nga mën a ko jox, comprendre nga. Waaye bii boo gis bii nii genre inter inflammatoire la, maanaam genre yi ñoo xam ni bu ñuy liggéey ba sonn, seen yax yi dafay metti wala dañuy tuur ndox, li ñuy tuur ndox dafay jaune, maanaam seen saw du set daal, du weex. Boo leen ko jox, bu ñu ko naan moom saw bi de day leer nañ, parce que day mel ni luy dindi fatigue daal. Xam nga fatigue mooy di metti yaram. Voilà, boobu lii lay faj.
Boo koy naanee, maanaam ku ñëwetee ni ba nga xam ne kii feebar bi nii lay toll, mën nga ko ni ah, pour mu gaaw a gis résultat bu gaaw, ne ko def trois fois par jour, matin, midi, soir. Mais bu fekkee ni koo xam ni vraiment affaire bi sonal ko noonu, maanaam long traitement la war a def, da koy jox ko mu koy naan kaas suba, kaasu ngoon, bu ndekki ba pare ak bu reer ba pare, ñaari yoon lañ koy naane.
Ñu gis ñoo xamante ne tamit dañoo ragal garabu wolof ndax nee nañ dosage bi day ëpp, duñ ko mën a doser. Yow, naka ngay doser say garab, muy ndox mi ak muy pëndax yi?
Waaw, su te par exemple comme li ma la woon nii sànq léegi nii rek, dosage bi, xam nga bu njëkk bi mën a am na ñoo xam ni seen doom bu feebar, comme suñu maam yi, xam nga bu njëkk bi ñoom garab wolof la ñuy faj. Bu ñu lay jox li ñuy neex rek la ñuy tànk ci pot, jox la ko nga naan. Waaye ak évolution àdduna bi léegi nii, il fallait que ñu moderniser ko, parce que mënuñu wax nit ki, xamoo ni nit ki feebar bi nii la toll wala naka la toll, nga jékki-jékki rek ni ko waa dem jële dose bi. Da koy laajte ba xam ni ah, kii état bi la toll méttiw. Donc su demee noonu na da ngay ni ko ah, kaas suba, kaas ngoon. Bu fekkee ni xale bu ndaw la yoo xam ni amagu 10 at, dañ koy wàññi mu nekk demi kaas, mu koy naan matin et soir. Bu daa pënd yi la, kudu bu ndaw ngay jël en tant que mag, moom ngay jële boole ko ak fonde, wala nga jël ko boole ko ak laax, wala nga boole ko ak meew, nga naan ko. Bu daa xale la tamit, diggi kuddu bi, kuddu maanaam kuddu bu ñuy añ, xam nga kooku boobu kuddu bu mag la, mais genre kuddu bii, genre yi, xam nga kuddu bu ndaw la, moom la ñuy jëlee café. Kuddu yi moom ngay jëlee, bu nekkee mag nga jël ko def ko ci kaas, boole ko ak ndox wala meew wala fonde. Bu daa xale la nag, genn bi ngay jëlee nga jox ko ko, parce que xale boobu lii ci biir, maanaam butit yi dëgëruñu dëgër yeneen boo xam ni dafa war a jëlee dose boo xam ne mag moom lay jëlee. Mais à partir de 10 ans jëm ci kaw, kooku mën naa attan kuddu bu mag bi ñu koy jox, di ko def matin et soir, ndekki ak reer.
D'accord, ñu bàyyi la rek nga fàttali adresse bi ak numéro de téléphone yi. Pour
Waaw, adresse bi muy nekk Soprim extension, ci ginnaaw marché Gueule Tapée bi, villa numéro 11. Foofu mooy fi ñu nekk nii. Donc képp ku ñëw ba marché Gueule Tapée, nga jaade ci koñ boo xam ni mooy usine jën bi. Boo jaade ci usine bi ba ci suuf rek, fi miir marché bi jeexee, boo tax foofu rek nga woo ma. Boo jógee côté Parcelles, nga ñëw ba Banque of Africa bi wala agence Tigo bi, boo ko passé rek, dernier tali bu jaade sa droite, boo jaadee rek mooy tali boo xam ni moo nekk usine jën bi. Boo ko romb ci suuf rek nga woote, ñu jële si la. Boo bëggoo woote, da ngay woote ci 77 915 51 33, 77 915 51 33. Loolu mooy Orange bi. Mais bu fekkee ñoo xam ne dañoo préféré woote ci Tigo bi, muy nekk 76 589 40 31, 76 589 40 31. Képp ku woote, boo ñëw ba station Total bu nekk Soprim noonu rek, rond point bi rek, boo wootee ñu jëlee si la. Wala nga laajte usine jën bi, koñ usine jën bi rek, boo ci dugg tout droit rek, fi marché bi jeex, marché Gueule Tapée bi, dépôt soble ak dépôt pomme de terre bi, fu mu jeex rek, boo wootee rek ñu gën a jëlee si la.